Autoriser ou permettre à un citoyen d'attenter, n'est-ce pas, à ce qu'on appelle à l'honneur ou la dignité de quelqu'un. Yaa xam réew boo nekk. Daganul. Léegi nag démocratie yi mën nañu wute ñu màgg. Tey Macron, tey français mën na taxaw fii ne ko: "Monsieur le président, ànduma ak yow", ba pare ne ko waxoo dëgg, par exemple. Mën na ko. Mais ñun Sénégal, mais tu dis ça au président, tu passes la nuit en prison. Parce que la loi protège l'institution présidentielle et cette institution aujourd'hui, le procureur de la République est censé veiller à ce que nulle personne mu bañ a li def lu ñu tuddee violer wala outrager wala offenser wala manquer même de respect à cette personne qui incarne cette institution qui est la présidence de la République. Donc ñun suñu bëggee également ñu bañ a toppee nit ñi pour yooyu délit, nañ ko supprimer tout simplement, tout bonnement. Heure boo ko supprimer, duñ toppee kenn ci loolu, mais soo ko fi bàyyee, ku ko def ñu topp la, koo mën a doon.
Thioune, da ngaa tudd ñaari mots yu am solo, muy outrage ak offense. Loolu dinaa si ñëw léegi ak kaaw ki nga xam ne nag moo di Badara Gadiaga. Mais ba tey ci wàllub yoon, nga baal ma, dafa am lu xew tey fële ca tribunal bu Ndakaaru. Ñaari tiktokeur, muy Zal bu ma juumulee ak Nogay, si je me trompe pas, dañ leen porte woon li nga xam ne nag moo di plainte. Nu dem ba ci biir, ki porte plainte ñëw pour retirer waat li nga xam ne nag moo di boobule plainte, mais daanaka boobu bay woy na mbuus ba tey na leen àtte, daan leen lu tolloog 3 mois ferme. Thioune, lan moo tax nit bu porter plainte dem ba ci biir retirer? Loolu du mën a nekk, il faut que rek yoon daal def li nga xam nag mooy liggéeyam.
Non, am na yoo xamante ni boo ci porter plainte mën nga arrière. Par exemple tey, diffamation.
Diffamation.
Boo désister, day bàyyi, l'action est nulle et procédure bi day taxaw. D'accord. Soo également, mais soo sàccee, soo sàccee par exemple, nga sàcc, ñu jàpp la. Ki ñu sàcc mun na baale, mais procureur moom daf lay topp. Xamul tax? Parce que vol, l'infraction en question, yow xam nga mën nga baale. Yow bu la yoroon 1 milliard, soo neexee nga ne baal naa ko. Loolu mooy lu ñu tuddee pénalité civile, sanction civile. Civile mën na ko, mais côté pénal, procureur moo ko moom, sa yoon nekku ci. Et lu ñu tuddee vol est une infraction pénale. Yaa ngi dégg? Léegi nag li nga xamante ne moom mooy mbirum civil, mbirum diffamation civile la. C'est une infraction civile. Par exemple tey man su nit tooñee fii cuun, ma jàpp ne da nga maa diffamé, su ma neexee ma porte la plainte. Procureur du ci autosaisir, mooy yoonam nekku ci. Su ma la porté plainte, day xool dossier bi. Suñu waree atte, dañuy atte. Waaye su ma bindee lettre de désistement, il suffit ma bind une seule phrase su ma neexee: "Monsieur le procureur de la République, je viens par cette présente pour signifier ma lettre de désistement dans l'affaire m'opposant à telle personne." Dans ce cas, jamono jooju day nul. Procureur bu ko jotee, day jël informe ma, informé diw ñaar beneen partie bi ne ko ki la indi fii de nee na bàyyi na. Affaire day seex. Mais vol genre yooyu dañ lay jàpp yóbbu la. Beneen bi mooy li ñuy toppee soxna soo du lan injure xaw ma. Wala loolu. Waaw, loolu déjà xamul tax tey man su ma la saagaa fii, procureur bu ko yëgee, bu ma la saagaa nii, procureur bu dee ci télé bi laa koy waxee, soo ma porté plainte, procureur su ma demee, même soo ne baal naa cuun du la baal, parce que li ma wax publiquement, l'injure est publique, il n'est pas privé. L'injure est publique mooy dama ko wax par le biais d'un moyen qui est le média, wala jaaree ko ci mbirum informatique, wala jaaree ko ci benn réseau social par exemple. Loolu dafay offenser la société. Société bi day sentir ne société bi da nga ko ci offensé. Léegi le procureur de la République, lui, il est l'avocat de la société. Donc si cette société, à partir benn nit mu saaga, mu saaga wala mu offensé société boobu, alors ki ko war a protéger, même yow ki nga xamante ne à yow da nga bokk da nga nekk un élément de la société, bu la neexee nga ne baal na, mais procureur moom du koy intéressé mooy société bi. Li nga ko wax yow da nga ko outragé, maanaam dafa am loo xamante ni da nga ko war a sàmm ak société bi, waaye da nga ko violé. Su boobaa bu ñu demee yoon, ñu ne la kii tooñ na la par exemple, nga ne waaw, ñu ne la léegi yow yaa tooñ. Nga ne, mu ne la ok, nga ne si laa loo koy toppee, nga ne ko man toppee wu ma ko dara, baal naa ko, su ma sañoon tam bu leen ko tëj.
Procureur dina la bu la neexee nga ne ko baal nga ko xaalis bu mu la fay dommage intérêt, waaye 2 fan, 3 fan wala benn weer lay tëdd, c'est pas ton problème. Du sa problème. Loolu léegi nag, puisque c'est pas ton problème, loolu mooy waral la même chose, d'accord? Suñ la jàppee du la baal, parce que moom tooñuloo kese waa ji, da nga tooñ waa ji, tooñ violé yoon bi nga xamante ne moom la fa nekkal. Moo tax suñ la jàppee dañ lay tëj.
Exactement.
Léegi nag yooyu erreur yi soxna si dem foofu, wax naa ko plusieurs fois, soxna si nattu la, xam naa dal na la, te am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi def comme yow. Mooy buñ leen tooñee wala boo estimer ne dañ laa tooñ, demal nga porter plainte bu dee mënoo ko muñ. Parce que bu dee mënoo ko muñ, nga dem def live di ko saaga, di ko taf, daf lay porter plainte pour injure publique. Su dee da nga toog di ko xas, daf lay porter plainte pour diffamation. Léegi nag yooyu bu la yóbbee, yow mën nga nekk à la base dañ laa tooñ, da ngay fayu. Mais procureur moom dañ ko saisir ci plainte ne ko diw moo ma saaga di ma xas. Procureur ci dossier boobu lay ne. Bu la neexee nag boo génnee, yow nga génnee and porter ko plainte pour beneen affaire.
Xanaa loolu mooy yoon xamul ku tooñ ki fayu la xam.
Léegi moom, parce que moom dañ ko saisir pour loolu, moom saisiruñ ko pour initialement li waral coow loolu, déedéet. Dañ ko saisir pour yow li waral nga mer ba mënoo ko muñ, nga taf ko. Léegi taf boobu mooy moom tooñ na la à la base. Xaw ma lu mu ko def, mais lim la tooñ noonu, boo bëggoon ñu àtte noonu, dañ koy porter plainte pour loolu, moo gën ngay taf di ko taf bu dee mënoo ko muñ. Léegi lan la problème baa ngi ni, dañ lay jàpp, ñu tooñ la. Léegi yeneen Sénégal naan pourtant moom moo ko tooñ de. Ah mais yoonu Sénégal daal daa mel ni yoonu Sénégal deful dara. Dañ la ne nit boo jàppee nañ laa tooñ, demal nga porter plainte, ñu àtte la, point. Mais soo ko defulee nga def leneen ni da ngay fayu sa bopp. Parce que fayul sa bopp du ñëw rek mbéj nit ki. Fayul sa bopp nit ku waxal la lu la neexul, nga dem taf ko ci Facebook, loolu yaa ngi fayal sa bopp.
Fayeeku la moom.
Waaw, léegi alors que dañ la ne loolu dañ ko tere. Donc beneen yoon maa ngi lay masaw coono, ah beneen yoon nga éviter loolu.
Vraiment.
Surtout TikTok, man li may gis ci TikTok dafa jéggi dayoo.
Di léegi mu
Bàyyi leen loolu. Te procureur dañuy seetaan de.
Loolu kay léegi.
Dégg naa procureur bi nee na damay gis ñun bu ñu wàccee dañuy dem, parce que ñu ay nit lañ. Ay nit lañ, duñu ay loo xamante ne par exemple ay nit lañ comme ñun. Des fois nga romb procureur sax doo xam. Des fois nga romb ko ngeen tase nii, mu yoree affaire bu oyof, sol benn, xam nga, doxantu, mais doo xam kan la de. Xam nañu ñun si ñoom si société lañu bokk. C'est-à-dire jógewuñu fenn, jógewuñu Sierra Leone, jógewuñu Makka, fii lañ juddoo, fii lañ jàngee, dem université, dem feneen, màggee fi, am suñu xarit, ngeen àndandoo di football, ngeen bokkoon classe. C'est-à-dire que ñooñu ñoo fi ne. Kon ñoom li ngay def ci société bi ñoo la gën a xam lu xew ci réew mi. Yaa ngi dégg? Kon loolu mënoo def lu umpe nit ñi. Moo tax su ma gisee gars yi des fois def yéen ay ree la may def.
Day fontu rek.
Ah.
Day fontu rek. Alors Thioune, léegi-léegi sa biir wax da nga ni offenser la société, après nga indiwaat outrage ak li nga xam ne nag moom moo di.